Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada kul falada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawaadirul Xikam, mu nekk téere Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, bokk ci mool ak Jaamiul Jawaami. Dars bi passé ñu nekkoon ci fi bàyyi di waxee shurut yi nga xamante ne ñoom ñooy shurutu sixa ñeel képp ku bëgg a jàpp tariqa tijaani. Ba tey bàyyi di continuer ci man qasida bi, waaye ci beneen partie bu mu ubbil qasida bi. Bàyyi ne: xadaari min gururi man yuzayinu jamaan wa tarkan bisa ma yulaqinu. Amma waidu lmustafa xayri lwara faxdarhu ma dumta tamassak bilcura faltanbidan maqaala man qad amara binaqdi ahdi alxatmi fanbidhu wara fa innahu maqaalu jahilin murid la taltafit limaynihi ya dha almurid jacalana allahu bijaahi alxatmi min saxbihi ila qiyaami alqawmi. Bàyyi ne: xadaari, maa ngi lay moytuloo, min gururi man yuzayinu, ci warak ki nga xamante ne moo ngi rafetal, moo ngi baaxal, jamaan wa tarkan, maanaam booleeg wird bi ci beneen wird, wa tarkan, wala bàyyi wird bi ngir leneen. Bàyyi ne bi sama yulaqinu, aka ñaaw li mu lay digal, ndax li mu lay digal benn du sa yiw nekku ci, waaye tamit ak réer daka làmb ak mbañ. Moo tax Baye Ñas ne fan bidhu wara, na nga jël waxam jooju noonu nga sànni ko, te na nga moytu waxam jooju. Mu ne amma waidul Mustafa, waaye nag bu fekkee li nga xamante ni moom la Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku ci ki nga xamante ni def na ñaar yi, maanaam boole na wird bi ci beneen wird wala wàcc na wird wi, mu ne wax jooju noonu wala tëkku googu noonu, faxdarhu, na nga ko moytu, maa dumta tamassak bil ura, fi ak yaa ngi jàpp ci cheikh buum ak Cheikhu Tijaani. Cheikhu Tijaani dafa ne Yenent bi lépp lu ma daxal ci tariqa bi dina ma ko jox. Mu ne waaye ku perte nag mooy ki nga xamante ne dafa wóolu pexem Yàlla, maanaam nangootu la topp shariatu, nangootu la topp digle yeeg bàyyi tere yi, ndax lan? Jàpp naa ci tariqa bi te cheikh nee na ku jàpp tariqa bi nangam na nangam. Déedéet, Yàlla wax na ci Alquran ne wala yamanu makra Allah illa alqawmu alxaasiruun. Mu ne kenn du wóolu pexem Yàlla lu dul ki perte. Moo tax Baye Ñas ne bu fekkee nag tëkku bi Yenent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku ki boole tariqa bi ak beneen tariqa, wala ki bàyyi tariqa bi, wala ki naagu ci tariqa bi, Baye Ñas ne na nga moytu tëkku Yenent boobu noonu, mën na laa dal ci jamono bu nekk. Ndax gis nañ fi ñoo xamante ne dem nañ ba am sax ay ijaaza itlaaq ci tariqa tijaani, mujj gi ñu rikkeeku, Yàlla ci Yàlla musal. Baye Ñas ne faltanbidan maqaala man qad amara bi naqdi ahdi alxatmi fanbidhu wara. Mu ne faltanbidan, ngalla na nga sànni, maqaala man qad amara, waxu ki nga xamante ne mu ngi lay digal, bi naqdi ahdi alxatmi, ci nga dagg, ci nga dog, ci nga bàyyi pacte wala dénkaane wala déggoo bi nga xamante ni amoon nga ko sa diggante ak Cheikhu Tijaani. Baye Ñas ne fanbidhu wara, waxam jooju noonu na nga ko sànni ci ginnaaw, maanaam ginnaaw ba nga d'accord charte yi ba jàpp tariqa bi. Baye Ñas ne na nga sànni nag waxu mbooleem nit boo xamante ni mu ngi lay indil lu uteeg li nga xam ne moom nga déggoo Cheikhu Tijaani. Yàlla wax na ci Alquran ne wal yuufu nuzurahum, tagg na ñi nga xamante ni tamit na dañuy motal seeni kàddu.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Yenn saa yi nga gis nit koo xamante ni day mbubboo benn mbooloo, day mbubboo benn kuréel, waaye nga gis sortie yi muy def yépp ñeel kuréel boobu noonu ay critique lay doon. Kooku bul ko di déglu. Moom la Baye Ñas ba tey di junj ci biir waxam ji: faltanbidan maqaala man qad amara bi naqdi ahdi alxatmi fanbidhu wara. Ndax de alxayru fil jamaa, yiw mu ngi nekk ci mbooloo. Fii ak benn nit Beddeeku na yor beneen idée, nañ ko bàyyee idéem. Xëy na ñi xam bu baax dinañ xam ci ñan la ñuy junj, ndax dafa am yoo xamante ni jaruta tudd. Baay Ñas ne fa innahu, waxam jooju noonu, maqaalu jaahilin murid wala maqaalu jaahilin marid. Baay Ñas ne waxam jooju waxu ku réer la, waaye waxu tamit ku feebar la, ku sobe, waxu ku sobe. Almarid mooy koo xamante ni alxabis, koo xam ne dafa am ay waswaas wala feebaru xol yi nga xamante ni moom moo koy puus ci muy def yenn réaction yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax bàyyi ne laa taltafit li maynihi yaa dal murid, bul wëlbatiku nag ci naram yooyu noonu, yow mi nga xamante ne dangaa namm, yow mi nga xam ne dangaa namm sa borom, namm Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, namm wilaayatu. Bàyyi tëjee qasida bi ci ñaan, mu ne jaalana Allahu bi jaahil xatmi min sahbihi ila qiyaami alqawmi. Yàlla nañu Yàlla boole ci barkey Cheikhu Tijaani, Yàlla nañu Yàlla boole ci saxaabaam yi, saxaaba Cheikhu Tijaani, ila qiyaamil qawmi, ba Yàlla di wal buftu bi. Lii nag da ngay xool ku toll ni Mawlaay Cheikh Ibrahim ak garaat yi mu am, xam-xamam, maarifatoom ak yépp, bu demee bay ñaan nekk ci àndandoog Cheikhu Tijaani, war nañ xam kan mooy Cheikhu Tijaani. Mbir mi fadlu la, waxoon nañ ko, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Yàlla moom moo may Cheikhu Tijaani mu nekk xatmul awliya. Bàyyi wax na ne moom toog na jamono bu yàgg di laaj fan la Cheikhu Tijaani nekkee sëriñam, fan la Cheikhu Tijaani mën a jaar ba nekk sëriñam. Mu ne ginnaaw gi la ko Yàlla xamal ne kii mooy sa waasitatu ci yenent bi. Moo tax kon mbir mi du wut ne kii moo raw wala kii moo nangam, déedéet, Yàlla mooy xool ki ko neex jox ko lu ko neex. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla ki ñaan ak mbañeel Yàlla na génn ci suñu xol. Yàlla xamal nañu ne moom mbir mi moo koy jox ku ko neex. Yàlla nañu Yàlla may loo xam ni dootuñu xool kenn ba iñaanee ko dara, bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.